Mbokk yi, am na xibaar yu fi jot a rusani léegi lu jëm ci wàllum naqar. Naqar bi nag dafa xewee ci axlu làmbu. Ki nga xamante ne ni moom mooy Père Balla Gaye, ñi gën ko xam ci Balla Gaye numéro 1, moom moo daal di wàññeeku léegi ci réew mi di Sénégal, gannaaw ba ko feebar bu yàgg tëralee lool. Tey nag kii di Père Balla Gaye daal dina wuyu suñu borom. Ñëpp rek àndandoo wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kulli nafsin saayhatil mawti. Noonu la ko ñëpp xamee. Lii nag nekk na tiis ak naqar ci réew mi, rawatina ni ci ñu ŋànk làmb gi. Père Balla Gaye 2 marqué na empreinte am ci làmb, ndaxte nag gannaaw ba mu amee ay victoire yu bari lool, ay défaite am mën nañ ko wàññi. Père Balla Gaye 2 am sax ñu nawoon jikkoom ci làmb ba di ko tuddee seen bopp, lu mel ni Balla Gaye numéro 2, nekkoon ancien roi des arènes. Balla Gaye numéro 2 daal dina am lu ko naqari lool gannaaw ba kii di fansam, kii di turandoom daal di dëddoo àdduna tey jii nekk dimanche yemook 15 ci weeru novembre bi ñu nekk. Père Balla Gaye 2 daal dina wuyu boromam. Moo tax na ñëpp daal di ànd rek jàngandoo ko li nga xamante ne nii moom mooy Fatiha fukki xuluwa ak benn, ñi daal di ko ñaanal Yàlla xaree ko àjjana firdawsi. Père Balla Gaye, képp ku nar a topp palmarèsam si làmb, fii ngay fanaan. Lépp luy rafetal làmb rek daal dina ko def. Ba tax na tey nag Yàlla mi nga xamante ne nii ku mu soxla rek ñëpp dañuy daal di ñàkk, kookee mooy Yàlla suñu borom. Daal dinañu yóbbul ki nga xamante nii moom mooy Père Balla Gaye 2. Moo tax tey géejewaay yeewu nañ ak tiis ak naqar, ba tax na rek ñii di mbër yëpp daal di fa daje nekk ci tiis ak naqar. Mbokk yi, lii mooy information yu jota rusani fii ci digg bëccëg bi fii ci Sénégal. Ngeen ci ànd ak seen groupe Suñu Média. Comme niñ leen ko waxee rek, benn xibaar du leen dab fii ci réew mi ak ci bitim réew. Topp leen chaîne bii di Suñu Média, ngeen des ci abonné yi, di continuer di wéyal seeni abonnement. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Père Balla Gaye 2, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Jërë ngeen jëf.